Spectateur Pout TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane. Yéen mbokki internet bi ñuy suivre tamit, ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal jàmm. Lépp lu ñu woor rek, Yàlla nañ ko borom bi subhaanahu wa taala nangul ci barke yonent bi tedd alayhi salaatu wasalaam. Waaye di leen wax ne rek, li ñu leen ko waxee woon, tey jii ñu ngi fii ci quartier Jubo. Ku ne xam na ne Sénégal pays laïque la. Suñu mbokk chrétien yi nga xamante ne ni ñoom tamit dañoo nekkoon ci seen carême bi ba nekk ci période bi nga xam ne mooy période Pâques bi, vraiment ñu ñëw tey jii seet si leen, ñëw fi nga xamante ne mooy kër Tata Marie-Louise, seet si ko ak préparation bi nga xamante ne moom lañ préparé seen ngalax yi. Du ñu def lu dul daal di àgg foofu, dugg ci biir, xool leen mook fameem nan la ñuy préparé li nga xamante ne nii mooy ngalax gi nga xam ne moo jëm ci wàllu Pâques gi. Parce que tamit ni nga xamante ne moom la ñuy demee di ko jëlee li nga xam ne mooy korité jullit yi wala tabaski jullit yi, noonu lañ ñëwee tamit di jël li nga xam ne mooy Pâques suñu mbokk chrétiens yi, ndax Sénégal ku ne xam na ne pays laïque la. Kon du ma def lu dul ànd ak sama gaynde caméraman bi rek, mu gunge ma ci biir, ñu xool gars yi nan lañ koy préparé. Ay ca topp ma ñu dem. Ko waxee sànq rek, gis ngeen ko nii, ñëw nañ fi nga xam ne mooy kër Tata Marie-Louise, fekk leen ñi nga xamante ne nii mooy seen préparation. Gis nga que ni ñuy préparé li nga xamante ne nii mooy ngalax gi jëm ci Pâques yi, ñu koy tatagal di ko ziar bu baax a baax, moom suñu yaay ju baax ji mi ngi nii toog. Ku ne xamante ne nii fii Sénégal, ndeysaan, pays laïque la, musulman beeg chrétien bi ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Ndeysaan, bu musulman yi mag ñu baax ñu bàyyi woon. Léegi du ñu def lu dul jéem a xool suñu yaay rek nu mu toogee, waxtaan ak moom, daal di waxtaan ak njaboot gi rek ci li nga xamante ne ni mooy préparation fête bi. Ñu dem ci maman rek.
Maa ngi nuyu di leen sant ci li ngay ñëw pour ñu wone li ñuy defaree ngalla. Ngalla, sama ngalla, su may defaree ngalla, damay def nombre buy, nombre tigadege, nombre suukar. Noonu laay defar sama ngalla. Su ma paree, ma séddale sama dëkkandoor yi yëpp ak sama mbokki jullit yi, sama mbokk catholique yëpp, ma séddale leen sama ngalla. Waaw, loolu laa mën a wax.
Tey jii nan nga dundee li nga xamante ne nii mooy carême bi nga xamante ne nii nekk ngeen ko ba toll ci période Pâques bi nii?
Waaw, dañuy def suñu kii bi, bu ñu wooree ba pare, nga xam ne sax suñu koor bi jeex na, ñu defar ngala. Waaw, vendredi saint, am na ñi nga xam ne sax samedi la ñuy defar, am na ñi nga xam ne sax vendredi la ñuy defar, waaw.
Léegi sama yaay booy, xam naa ne moom ndeysaan mooy loolu, waaye nag waaw, moom ndeysaan, waaye ki nga xamante ne moom tamit moo nekk ci wàllu banaana ji, waa gis naa ko muy fajar banaana. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Ah, dama bëgg ndeysaan nga wax tur beeg sant bi.
Jeune Caatu Marie Augustine Malou.
Baa yoroo ji koy caat?
Ankay, bu baax sax.
Ah, li ñu wax ci caat moom mooy loolu de, bu ko yor.
Mais caat ñi réew ñu dañoo baax rek.
Ndeysaan, nan nga dundee li nga xamante ne mooy fête bi?
Ah, fête bi de, comme d'habitude rek, kontaan nañ ci, macha Allah. Lu ëpp solo mooy ñu fekkee ko chaque année rek. Yàlla bàyyi ñu fi bañ def ko séddale suñu mbokku jullit yëpp, moo ëpp solo daal. Parce que xam nañ ñëpp bëgg nañ ngalax. Dañuy woo sax naan ngalax ngalax, bañ na ko dañoo génne sax clip bu ngalax.
Waaw. Clip bu ngalax bi noo ngeen ko woyee?
Ah, mënuma ko moom, mais mu ngi si TikTok bi, mu ngi fépp.
Mi ngi ci TikTok bi. Ah, yow bokk nga ci ñu génn clip
bi? Non, bokk ma, sama mbokku jullit yee ko ñoo ko génne.
Est-ce que mën nga ma cee ñamal tuuti?
Loolu moom mënuma ko, franchement.
Ndeysaan, parenthèse bi nga xamante ne ndeysaan am na ci entre musulman be chrétien bi, loolu boo ci wax, la nga ci wax?
Ah, di ko rafetlu rek, parce que Yàlla moo ñu boole sàkk ñun ñëpp. Amuñu lu ñu war a def du dul rafetlu si rek, parce que ñun ñëpp bu ñu génnee àdduna tamit si benn nit si Yàlla la ñuy delluwaat. Lu ëpp solo mooy àdduna la, ku nekk am nga sa mission, ñu ñëw def ko, matal lépp, yaatal xol yi, ñu sekk lépp. Ngalax bu jotee ñu may leen ngalax, ñoom tamit tabaski wala korité buñ toggee ñu tibbal ñu rek. Affaire bi lekk kese la, benn année kese lay am, ñu fete ko si jàmm, séddale mu jeex, ça passe. Àdduna mu amul solo, lépp na rafet rek.
Léegi ngalax yi kan ngeen ko defal? Maanaam ñu sant Mendy wala ñu sant Bocal wala ñan?
Ñëpp si nañ bokk. Ñëpp.
Mankaañ yeeg njaago yi, ku dàq ngalax?
Yii, mankaañ dañoo saf la de. Duñu moromu njaago yi. Maa la wax loolu.
Nga ne wax ko ma dégg, mankaañ yi.
Ma ne mankaañ duñu moromu njaago yi.
Njaago yi kon pare leen, mankaañ yaa ngi ñëw. Est-ce que yow def nga choral?
Non, une fois, benn yoon laa ko def ma nekkee Dakar.
Benn yoon. Est-ce que mën nga ma ñamal tuuti benn wayu chorale?
Mbat bi daa neexul rek, te ngaa bàyyi noonu mu sedd.
Ñamal ma benn rek.
Bàyyi noonu rek.
Selanga boo ko ñamoon du neex.
Ami N ka obi. Iyo, festa sabi, no fasi kusa pa tudu jintis. Paskua sta diritu, sabi, bonitu. Pa Deus judanu pa no mati mas utru anu ku vida i saudi.
Dégg ngeen ko, nee na Sénégal dafa neex, ndax boo fi ñëwee dëkk teraanga la, dinañ la teral ba nga tedd, jox la nga lekk, jox la nga naan, jox la nga dëkk, doo fay ndox, doo fay courant, doo fay dara. Waxaatal beneen.
Maa la raw.
Lu tax ma bëgg la?
Maa la raw.
Mais Christelle, yow daa mel ni fi mu toll nii sa teint bi sax daa ànd ak tege dege ji de.
Déedéet kay.
Waaw, li nga ngalax rek nga teint wu.
Kon neex na.
Ah, tey jii ñu ñëw fii seet si leen, ñun waa télévision Pout TV, fas yéene ànd ak yéen ci li nga xamante ne nii mooy fête bi. Ban jàngat nga ci am?
Ah, xanaa kontaan rek, di ko rafetlu. Waaw, ndax Sénégal moom ñëpp a ko xam. Pays de la teranga la ñu wax. Waaw, musulman beeg catholique bi yëpp benn lañu. Ñu ñaan Yàlla nag mu may ñu gudd fan ak wér gu yaram, ñuy bokk di ko feete chaque saay su ne, chaque année.
Ndeysaan, tey jii ñu gis tamit ne vraiment seen dëkkandoo yi leen wër nii, vraiment boo xoolee musulman yi ci ëpp, te bu fête jotee gis nañ ne xale yi dañuy gàddu seen i pot ñëw ci seen kër yi, ngeen di leen accueillir, vraiment amu leen ci benn li nga xamante ne mooy stress. Tey jii lan ngay wax ci loolu nga xamante ne nii, te bu événement Tabaski jotee wala événement Korité jot, doo gis benn xale chrétien bu daal di daw dem ci biir kër musulman?
Ah, loolu du dara, loolu du dara. Ñun xale yi lañ koy defaral ak musulman yi. Ñun bu ñu ko defaree nii sax dañuy bëgg lépp mu jeex, lépp dañ koy séddale xale yi ak musulman yi, yéen a ko moom, yéen ñëpp.
Kon de xanaa tey moom ku ndogu ngoon.
Ngoon di nga suur. Ba teg ci sa ngalax bii, ngalaxu Mère Marie bii.
Waaw, ngalaxu Mère Marie, noo ngeen ko préparé?
Ah, xanaa jënd suñuy buy, suñuy tiga dege yu doy. Sucre vanille yaa ngi ne, coco yeeg yëpp, essence vanille, banaana yeeg yëpp. Waaw, moom ngalaxam par nombre lay def, moom da koy kii ba mu da koy calculer daal ba lépp yem.
Mère Marie nag moo ngalax.
Moo ngalax.
Parce que dafa am ñoo xamante ne seen ngalax ku estomac du ko mën a lekk, mais du bii de.
Du bii de, bii moom dañuy yemale tiga dege bi, yemale buy bi, yemale suukar bi, yemale lépp. Sucre vanille yeeg yëpp ñu yemale ko. Ba ku ko lekk rek doo ci sentir estomac beeg dara du yëngu.
Jour Pâques kañ la?
Pâques dimanche la neexee.
Looy préparé ci Pâques?
Ah, xanaa def suñuy ginaar poulet comme d'habitude, mayaat suñu mbokk musulman yi rek, ñu feete ko si jàmm.
Koo invité? Koo invité?
Invité naa waa rajo Pout ñëpp ñu ñëw, ñoom Mbaye Ndiaye.
Ak télé bi.
Ak télé bi ñëpp nañ ñëw, waa. C'est kër Mère Marie. Waaw, na ñëpp ñëw. Na ñëpp ñëw.
La ilaha illallah. Dégg ngeen ko, nee na ñëpp. Naka yi tey?
Ça va bien.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
C'est madame comment?
Madame Malo.
Madame Malo. Ana monsieur?
Monsieur daa liggéeyi.
Daa liggéey. Noo leen dundee préparation fête bi?
Ah, mu ngi nii de. Loolu la ñuy ñaan Yàlla di ko féete chaque année. Waaw, parce que ñun suñu mbokk musulman yi, ñun ñëpp benn lañ. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kenn mënuñoo xaajale. Waaw, ñu leen di sant nag, di leen gërëm, li yëpp pour yéen la. Ñu ñuy sonn ni yëpp pour yéen la. Ñu ngi leen di sant nag bu baax, di leen gërëm nag. Yàlla nag boole ñu ñun ñëpp ba seytaane bañ a dox suñu diggante.
Ndeysaan, ñu gis na tamit ni ngeen di defalee musulman yi nii, période koor gi ñu nekk tey jii, boo xoolee chrétiens yi nga xam ne ñi ngi jege ay Masalikul, ñi ngi ànd ak ñi nga xamante ne ñooy jullit foofu di joxe ndogu yi. Loolu ban kontaante nga ci am?
Dañ see fier parce que ñun ñëpp benn lañ. Yaa ngi dégg wax ji, chrétien beeg musulman beeg kenn mënu leen a xaajale. Bu ñu bokkoon ñun ñëpp daje, doo leen xàmmee kii chrétien la, doo leen xàmmee kii musulman la. Waaw, dafa jaadu ngeen nekk seen religion, ñu nekk suñu religion, mais du tee tamit bu servi ndogu jotee ñun ñëpp ànd séddale, parce que ñun loolu lañ ñu sant. Ñun ñëpp loolu lañ ñu sant daal. Waaw, loolu lañ ñu sant, faaw ñu koy def nag.
Li ñu wax ci njaago yi nag, loo ci wax? Ngalaxu njaago mankaañ.
Ah, loolu dañuy wax rek, mais lépp benn la.
Ah, lu ko wax lépp benn la. Ñi wax yow lan nga, njaago nga wala ma? Waaw, mbokki téléspectateurs yi, gis ngeen ko, bi ñu jógee fi nga xam ne mooy diwaanu garage, ñu ngi fii ci sant Yàlla, ñëw seet si suñu yaay di la présidente, vraiment xool moom tamit nan la dundee li nga xamante ne ni mooy feetu Pâques bi, ndax ku woor 40 jours ba pare war ngaa mën a bégal sa bopp, bégal say njaboot, waaye bégal say dëkkandoo. Kon moo tax ñun waa télévision Pout TV ñu ñëw seet si leen, di leen wax ne rek kocce ñu ci site internet bi. Boo ñu xoolee ci YouTube rek di ngeen ñu fa fekk. Boo tapé Pout TV rek am ñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci diaspora beeg fépp fu waay nekk rek di doomu Pout, boo ko tapé rek incha Allah di ngeen gis li nga xam ne moo xew ci feetu Pâques bi fii ci Sénégal, waaye rawatina fii ci Pout Malicoumba. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Mbaye Ndiaye.
Naka yitte yi?
Ñu ngi fii.
Yéen a ngi am jàmm?
Ñu ngi am jàmm bu baax.
Ah, yaay booy, dama lay wax ne bonne fête de Pâques avant.
Merci, merci, merci.
Nu ngeen dundee li nga xamante ne mooy carême bi?
Voilà, ñun nag carême bi, maa ngi sant Yàlla, Mbaye Ndiaye, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di rafetal li ngay def ni yaak sa caméraman bi, di sant Yàlla bu baax ci sama 40 jours ma woor. Vraiment, koor bu ren, damay ne xale yi, man koor bu ren ni ma ko sentir sax daanu ma ko sentir, mais ren moom dama ci sentir koor bi daf ma neex, dama sentir, dama woor vraiment ak ngëm ak dëggu. Voilà, sentir ma sax ne xiif naa wala xam nga da nga doon woor nga naan damaa xiif wala damaa mar, mais man maruma, xiif ma, dama doon woor ba ngoon ak kontante, vraiment di sant Yàlla.
Maanaam Yàlla da cee participer bu baax.
C'est ça, tu as compris. Maanaam Yàlla moom laa wax xale yi keroog, Yàlla daf ci participer bu baax a baax. Lu ñuy naan ñun suñu diine Esprit Saint da ci participer bu baax a baax, waaw.
Ndeysaan, tey jii tamit ngeen woorandoog ñi nga xamante ne ni ñooy seen mbokk musulman yi, nan nga ko dundee?
Koor musulman yi dund bu baax. Man nag maa ngi rafetlu encore suñu diggante ak musulman yi, Mbaye Ndiaye. Dégg nga li ma la wax nii? Parce que lu am Sénégal, ñëpp sax dañ ko rafetal. Lu am Sénégal amul fenn, maanaam catholique ak musulman, ñu bokk féete. Ndax gis nga Korité bu ñëwee, ñun fi yekkee day mel ni kenn xamul, Mbaye Ndiaye. Nga ñëw Tabaski bu ñëwee day mel ni man damaa rey juróom xar, laagal xale yi. Dafa mel ni damay rey juróom xar. Tellement que yàpp yi day bëri. Ñun tam moo tax tam bu ñu defee comme ni dañuy kontaan def ko pour séddale ko ak suñu mbokk musulman yi. Doo xam loo xam ne vraiment dama ko rafetlu te ma ñaan Yàlla lii bu ko dara génne, bu ko dara génne, Yàlla nañu Yàlla lafal cat. Ñun Sénégal, musulman ak catholique, Yàlla nañu Yàlla lafal cat ba lu nekk suñu duggante mu bañ a dañ mukk, mukk, mukk.
Tey jii paroisse bii di Saint François Xavier, yow la nga fa doon?
Ah, paroisse bi man doon naa présidente des femmes catholiques, doon naa catéchiste, damay jàngal catéchisme, mooy ñuy jàngale diine bi. Voilà, man ci laa bokk. Doon naa aussi ministre extraordinaire, mooy ñoo xamante ne dañuy jàppale labbe yi ci seen liggéey ci jàngu bi. Mooy yow xam nga ci dara, ndax yow da ngay bokk ak ñun. Mooy loo xam ne bu ñu defee messe, communion bu jotee, man damay jóg ànd ak sama morom Paul ñu ki ñu dem jàppale labbe yi ci communion. Loolu yëpp bokk kii naa ko ci église bi, paroisse bi. Mu nekk paroisse bi nga xam ne kontaan naa ci tam, paroisse bi nga xam ne bu ma bëgg vraiment lépp loo xam ne liggéey naa ko jàngu bi, dama koy liggéey ak mbégte. Voilà.
En tant que dirigeante, nu ngeen def ak ñi nga xamante ne tey jii ñoom la Yàlla dénk dëkk bi, muy le maire?
Ah, monsieur le maire, ki fi jógee, Tafa Sarr, vraiment amoon nañu ay relation bu rafet, bu baax, wax dëgg Yàlla. Mais nag noonu la, nguur noonu la, da ngay kii mu yàgg nga dem, keneen ki ñëw. Loolu fii lañ ko fekk, fii lañ ko fekk, du dara. Kii itam nekk fii Malick, Malick xamoon naa ko bala mu doon maire. Ba dëgg Yàlla mu am lu mu ma defaral man personnellement, mu am lu mu ma defaral lu rafet, voilà. C'est vrai, c'est vrai que ñu ngi koy waag a seet si nag, ñun femmes yi. Daan fa dem, dinañ ko seeti, wax naa ko. Léegi après koor bi, après Pâques rek, dinañ ko seeti.
Kon monsieur le maire, dégg nga loolu, nee nañ après Pâques ñoom femme catholique yëpp dinañ ñëw seet si la.
Waaw, dañ koy seet, di daal di ko félicité, ne ko ñu ngi ci ginnaawam. Voilà, parce que bu fi Yàlla bàyyee nit, bu fi comme moom falu na, li gën a jekk mooy yéen ngeen dem ànd ak moom liggéey dëkk bi. Voilà, c'est pas parce que yaa ngi woon feneen moo tax kii falu da nga koy bàyyi, déedéet. Kii falu da ngay ànd ak moom ngeen liggéey dëkk bi, dëkk bi yéen a ko moom. Voilà, mu ngi noonu. Donc après Pâques nañ ko seeti bu soobee Yàlla.
Waaw, léegi ma dem kër Mankaañ yeeg Joolaa yeeg Njaago yeeg séeréer yi, comme ni ma koy waxee kii rek, mais séeréer yi ak njaago yi, dañ ne ñoom ak joolaa yi ñoom ñoo dàqale mankaañ yi ngalax.
Waaw, bàyyi leen, ah, loolu la ñu mën a waxee, waaye ku nekk ak sa ngalax, loolu la ñu mën a waxee. Sama ngalax neex na de, Mbaye. Sama ngalax neex na fii, sama dëkkandoo musulman yi dañ may tagg ndax ngalax, maa la wax lii.
Kon ñoom loo leen wax, ñoom ñu ne seen ngalax?
Maa leen dakkale. Maa leen dakkale.
Ah, dem nañ ci benn kër séeréer, mu ne mankaañ yi bañ leen njëkkee wax ngalax, dañ ne laaxu nëtër yi la ñu xam. Looy tontu foofu?
Boo yow, moo ñoo mankaañ la, waaye ñun daal joolaay ñoo dakkale gépp bépp ngalax. Waaw, waaw.
Fii joolaay la.
Fii joolaay la.
La ilaha illallah. Waaw. Fii joolaay yi, dama ne buñ naan tige tege Casamance la.
Dëgg la, dëgg la.
Kon yow yaa war a dàqale.
Kon ma ne ñoo dakkale. Ñoo dakkale.
Sa kàddu gu mujj, lan ngay ñaanal askan wi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi?
Kàddu gu mujj gi, maa ngi ñaanal ñëpp. Yow Mbaye Ndiaye, maa ngi la ñaanal, dénk la Yàlla. Voilà, maa ngi lay dénk, xam nga lu tax? Mbaye, li nga def dafa rare. Maanaam parce que yow, ñun catholique bu ñu xewle, yow xaaroo sax ñu invité la. Parce que yow yaa ngi ci biir, yow xam nga ne yaa ngi ci biir. Voilà, donc nekk ci biir boobu moo tax da nga ñu yëg.
Ba moo tax yow moom ñun dag lay bàyyi heure bu ñu ñaan dag la war a ñaanaale. Voilà, yal na la fi Yàlla bàyyi. Lépp loo ragal Mbay suba ba ngoon, yal na ko Yàlla dakkal. Yàlla la fa la cat. Ña ngay àndal di liggéey itam, heure boo leen jógee seen kër dem di liggéey, ngeen dem jàmm, ñibbi si jàmm seen kër yi ci seen njaboot. Voilà, di kontaan nag, di gërëm sama kilifa diine bi nekk fii, mooy abbé rek Boy Njoleen, mooy curé bi. Topp si abbé Narcisse Thiaw, mooy vicaire bi. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, kontaan ci ñoom, kontaan seen liggéey. Vraiment li am fii vraiment Mbay jàmm rek la. Donc vraiment maa ngi souhaiter catholique yi bonne fête de Pâques, joyeuse Pâques, ànd ak suñu dëkkandoor musulman yi, te di la ñaanal tam ñoom seen koor gi, Yàlla nañ ci génn ak jàmm ak salaam. Voilà, te Yàlla na la Yàlla nangu ñaan. Xam nga Mbay, boo wooree nga ñaan rek, Yàlla da koy nangu, parce que sacrifice bu nga def, Yàlla na la Yàlla nangu ñaan yépp, ñun ñëpp ñu bokk ko. Voilà, merci.
Jërëjëf, gis ngeen ko li nga xamante moom lañ jël see fii tey. Ñëw nañu, yaay booy recevoir nañu vraiment en tant que présidente. Vraiment liñ doon taamu ci moom ba tax ñu jiital ko, gis nañ ko tey. Dégg nga fi mu waxee, wax na ci boppam, wax na ci diina ji, wax na ci jeunesse bi, wax na ci mbokk yi nga xamante ne ñooy dëkkandoo yi, parce que dëkkandoo bu yàgg mbokk la. Moom muy catholique dëkk ak ay jullit, wax na teraanga ji nga xam ne moom la sekk ak ñoom, te loolu foofu lañ ko doon xaaree. Vraiment laïcité bi nga xamante ne moo am fii ci Sénégal entre musulman chrétien, ndax dem naa léegi ñu ne même chrétiens yi fi mu toll nii ñu ngi joxe ndogu ca Masaalikul Jinaan, comme loolu teraanga mënu koo weesu. Kon àndandoo bi Yàlla na bu ko Yàlla tas, Yàlla nañ koy def chaque at, kenn bañ a manqué. Lépp lu ci waay bëgg rek Yàlla defal la ko, Yàlla am na ko, mën na ko. Moom mi ñu boole ren ñun ñu bokk ak ñoom di woorandoo, moom Yàlla juumul, xam na la mu def. Kon Yàlla na jàmm yàgg ci réewum Sénégal, lépp lu fu waay ñaan rek ci diina ba nga bokk rek, Yàlla na la ko Yàlla nangul. Kon lii lañ leen doon jël si tey fii si kër Tante Sabine, ñu waa Pout TV, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ayca sama gaynde, ñu dem seeti keneen ci yeneen heure ak yeneen jamono. Ayca.
Da ngeen a toj bële bi nekkoon ci leket bi ma leen wax pour fonde. Waaw. Déedéet, loolu daa fay sax. Ah, moom nga toj. Waaw. Waa kii na toj. Leket bi daa ndaw. Mënoo kiyee paat.
Bool kay su ko am.
Bool. Da ngay jooy, booli kii a ngi ci suuf biir
sungu. Maa defe ne nag dafa liyee, ma ne koy da ngeen a pare xar.
Booli sungu. Loolu moo waral nag ñun tamit suñ ci tollee ñu jéem rek, mënuñu nag moom, mais dañuy jéem rek, kenn ku ne ñu saafantoog yow. Loolu lañ nekkoon nii.
Ma bëggoon xam tey ji ngalax gi nga xamante ne ni yaa ngi ko defar, ndax am na fu ma jaar, jaar naa kër séeréer yi, jaar naa kër njaago yi, jaar naa kër mankaañ yi, joolaa yi, ndeysaan. Mais ku ci nekk rek sa ngalax yaa ngi koy tagg, nee naa leen ngalaxu joolaa ak séeréer bu dàq ak bu séeréer ak bu mankaañ yi ak njaago yi bu dàq. Léegi nag
moom jaru sax laaj. Loolu daa mel ni ngay laajte ndax géej gi am na ndox. Joolaa bee dàq. Ah waaw, yow Mbay, Mbay xoolal.
Mankaañ yeeg njaago yi, dégg ngeen loolu?
Yow joolaa bala, xoolal li, xoolal li.
Yaay Paul Faye neen bu séeréer a dàq de.
Ne séeréer ceeb la xam ak cere, ba ñoo ngalax gi ñoo leen dàkkali fuuf.
Ndeysaan, ñu bëggoon xam sa digganteeg ñi nga xamante ne ñooy say xarit yi nga xamante ne tey jii kenn nga ci seen biir. Ndeysaan, yow nga doon catholique, ñoom doon ay musulman, nga doon kenn ci seen biir, te yaakaar naa ne wéetoo ci. Nan nga ko dundee ak ñoom?
Waaw, kooku nag moom mosuma cee wéet, te xam naa ne duma ci gaaw a wéet, ndax fu ma diree dugub bi, ñoom kewee nday bari nañu, su ma limee damay juum. Ak Binta Faal ak ñëpp, ku ma lim dinaa juum, ñoo ciy nekk, ñoo koy defar ba man duma ci sax laal, duma ci sax laal. Firnde gaa nga ne, kewee nga ne ca caakere ba ca fajar ba léegi moo ngi toog di bomb. Moom mosuñu cee wéet, te yaakaar naa ne duñ ci wéet. Ñoom la rek, ñoom ñoo baax. Mënoon nañ ñoo bàyyeeg suñu saako, te bu boobaa day métti. Waa koñ bee tamit mention, ndax ñoom it démb délégation bu mag lañ def, ñëpp fi la ñu yend defar ba mu baax. Nuyu naa ñëpp, sant ñëpp, di leen gërëm. Suñ fi nekkul woon dina ñaaw, ndax saako dugub benn nit mënu koo defar. Heure bi da daan fekk mbagg mi néewi, waaye macha Allah, fi mu ne nii moom jàpp nañ ci bu baax a baax.
Looy ñaanal sa papa ak sa yaay ak sa rakk ji nga xamante ne chaque at yéen a ko daan defandoo, muy Pape Manga, tey Yàlla def mu génn nekk bitim réew?
Waa, di ñaanal mère beeg paa bi gudd fan ak wér, dara bañ a xew ci seen ginnaaw, ndax ku jur njaboot bëgg nga fekke lépp, bëgg ngaa dund ak ñoom lépp. Yàlla nag mooy maye, nu mu mayee tamit dañ koy jël, waaye maa ngi leen ñaanal gudd fan ak wér. Paa bi it ma ne ko fi mu ne nii moom du ci góox, dinañ ko foto woon ko rek, du ci góox fi mu ne nii bu neexee Yàlla, mais ñu ngi koy souhaiter joyeux Pâques, Di ko ñaanal mu dellusiwaat ak jàmm ci loxoy ay fameem. Ñu ngi ko koy ñaanal.
Kontaan. Jógee fi nga xamante ni, ah, séeréer laa de, waaye daa xam naa séeréer yi. Dem leen, boo amulee raisin, wuti leen raisin. Bu ngeen amulee coco râpé, wuti leen coco râpé. Ndax ñii, man séeréer laa te seen dara manqué wul de. Nee na nag ñun ceeb lañ xam, dóor fayu. Raisin na, coco râpé na, lépp na. Di nga ko jëlul buy rek mottale ko tege tegeem ci, déedéet, daa far népp. Léegi nag soxna Keye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Mbaye Ndiaye, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Fii nag mun fi ñëwee, Bébé Manga moo ñu fi indi, ndax dañuy ànd te dara ñaawul. Mu nekk suñu biir, ñun ñëpp ñuy jullit, moom muy chrétien. Mais Bébé Manga, lu nu dëbb mu nga ca, lu nu sóob mu nga ca. Bu nu xewlee moo fay njëkk te moo fay mujj, di nu jàppale na ci biir, ñu jàppale ci, dina jox dooleem. Kon moom bu xewlee nii, Pâques gi dong la am, dañuy ñëw jàppale ko ba mu ne. Démb ba tey fi lan yendu, ñun ñëpp fi lan yendu. Yàlla dañoo boole ñuy ànd te dara ñaawul, muy ànd ak ñun nag te ñaawalu dara. Bëgg ñu nag, respecté ñu, teg ñu si place, xam ñun ñooy kan. Dara moom Bébé daal ñaawalu dara. Barki yonent bi, ñuy ñaan nag papaam ak yaayam ñi nga xam ñoo ngi fi, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan ak wér ak i rakkam, ndax dara ñaaw. Kër gi sunu kër la, heure bu ne leen fiy dugg, amuñu fi sens interdit, te mësuñu ñoo xoolee benn bët bu ñaaw. Ñun ñuy ànd nag, Yàlla boon ñuy ànd, muy juróomi doomi Penda Naari, muy Binta Fall, Ndey Fan ma Caara Jaañ, Xadi Fay, Bébé Manga ak man mi Kéwé Mbay toog, ñun ñëpp Yàlla boole ñuy ànd.
Mais ñi ci des ñoom ana ñu, dañoo biddanti wala nu mu?
Dañoo biddanti, waaye xam naa dinañ ñëw, ndax démb daanaka fi lan yéen.
Loo leen di yóbbante, loo leen di yóbbante?
Binta Fall, Ndey Fan ma Caara Jaañ, foo nekk ñi ngeen génn si ñëw, Xadi Fay, ndax Bébé yàkkamte na. Man ba ni wasi fa laa fi ñëw ba tey maa ngi toog, te Bébé jara na maa fanaan si fii. Barki Seydina mu jara na ma lu ko ëpp. Barki yonent bi, ndax lu ne la may defal. Barki Seydina Muhammad.
Noo ko dundee ak fa muy liggéeyee?
Hôpital. Xanaa nag baax ba bëgg a dee nag. Soo demee hôpital, doo jënd ticket, doo jënd, doo fay ordonnance. Ndax man maa ngi nii damaa gaaw a feebar. Tër ma feebaree, maa ngi dem ci kër, ci hôpital ba, Bébé di ma defal, di ma seetal sama yaram, di ma faj, du ma jënd garab, du ma jënd ticket. Barki di ko fa ñaanal foofu nag, fa yokk ba yëg ko. Barki yonent bi, Yàlla na fa yokk ba yëg ko. Wóor na Yàlla. Kontaan nañ lool ci moom.
Jërëjëf. Kontaan nañ. Nag ñu ngi nii garage, ñëw si suñu kër papa Raphaël, waaye ñëw si suñu kër yaay Sophie Thione, di ko nuyu, di ko ziar bu baax a baax. Gis ngeen tour bi ñu def yëpp ba agsi fii, ñu fekk la ñoom tamit ñu nekk ci seen préparation ngalax. Gis nga, nee naa leen fii dara du fi doy tey, lépp lu waay bëgg rek boo fi ñëwee ndeysaan am ko. Yaa Sophie, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax. Fii mu nekk tey ñoo ngi nii ci liggéeyum ngalax, ngalaxu Pâques bi. Suñu koor gi jeex na tey. Ñu defar ngalax nag bu seddoo ko suñu naataangoo ñëpp. Parce que ñun chrétien ak musulman yi ba benn lañu. Ñoom bu ñu amee seen fête dañuy xalaat. Ñun tam suñu amee suñu bés ñu xalaat leen.
Tey ji diggante bi nga xamante ne ni woor ngeen kook léegi, nan nga ko dundee?
Waaw, xam nga suñu koor gi ñoon dañuy woor pendant 40 jours. Te su fekkee ci ñun koor, boo wooree li nga lekkul, da nga ko war a séddee sa morom yi. Moom la ñuy wax le panier de carême. Li ñu lekkul noonu dañ koy dajale, bu koor gi jeexee ñu jox ko suñu morom yi, muy jullit muy musulman. Koo xam ne kii xam nañu ne daal kooku néew ji doole la. Loxoom jotul.
Maanaam wàllu social la loolu.
Wàllu social, te boo koy joxe day nekk ci secret. Waroo wax tur nit ki nga koy jox. En général bu ñu koy joxe sax guddi lañ koy yóbbu ñu jox ko borom ki ñu ko yéene.
Loolu mooy sutura. Sutura. Ndeysaan, tey jii ñu ñëw fii ci kër gi ànd ak télévision bi nga xamante ne koñ ba nga jóge ñëw fii fa la jóge, muy Pout TV, seet si la tey, ban jàngat nga ci am?
Vraiment kontaan naa ci torop, ndax ñoom dañoo ñëw ñu bett ma, da ngeen maa bett, fekk dama nekk ci liggéey bi, pareeguñu sax, ndax en général vendredi lañ doon defar ngalax yi, mais ñu on fait ça le samedi, comme ça fekk xale yi ñoo ñu jàppale ma ci liggéey bi. Te l'abbé nee na ñu defar ko le vendredi, parce que vendredi bi dañ ko war a woor. Vendredi bi bés bu diis la ci ñun, nda ci la ñu rayoon suñu borom Jésus Christ. Moo tax vendredi bi dañ ko war a woor. Te booy defar ngalax le vendredi da lay tànte yenn saa yi nga ciy ñam.
Dëgg la. Ndeysaan, tey laïcité bi nga xamante ne am na fii ci Sénégal entre musulman chrétien, loo ciy wax?
Ah, loolu kontaan ci rek, ndax ñun bu ñu amee suñu fête, musulman yaa ngi ci, musulman bu ñu amee seen fête, ñun tam ñu ngi ci. Te vraiment suñu maire bi aussi fàttewuñu, jàppale nañ ci bu baax, loolu dem koy wax ci kaw.
Muy le nouveau maire wala le maire sortant?
Le nouveau maire Malick Ndiaye.
Waaw.
Le maire sortant aussi, chaque fête noonu la doon def. Ñoo la vraiment dafa nekk aada. Saa yu fête jotee ñoom dañuy xalaat chrétien.
Ndeysaan, ñu kontaan bu baax ci yow. Mun nga ñoo wax rek tuuti séeréer noonu?
Waaw. Wadde ndey wir en fo watta yeng paagi di be pour di bi howr ngalax ci pour warox naataango musulman ji. En général sax dañuy wax toujours ne ngalax yi Bu ñu ko defaree, bu ñu ko jox chrétiens yi, te chrétiens yi ku nekk day defar. Nañ ko jox suñu moroomu jullit yi nga xam ne yi defaruñu. L'abbé wax nañu loolu. Mais entre ñun bu ñu ko joxe, nañ ko jox suñu moroom musulman yi nga xam ne yii du ñu defar ngalax. Waaw.
Bi ñu demee kër Joolaay aussi ak kër Mankaañ yeeg kër Njaago yi, ñoom dañ ne ngalaxu séeréer neexul, ñoom ñoo dàqale ngalax. Loolu leen di tontu yow séeréer bi?
Man séeréer dama ne ñoom dañoo xamul ngalax sa dugub. Fu ñu xamee cere, ci séeréer la commencé. Te dañuy mooñ, ñoom araw sax mënuñu ko. Ñun la ñuy sant araw yi. Lu ci ëpp ñoo leen di arawal.
Yaa wax lii.
Maa wax lii de.
Yaay toj nga fi.
Joolaa yeeg mankañ mun ñu araw. Ci séeréer yi la ñuy ñëw, dañuy araw d'avance jox leen. Commande yaa ngi fi woon.
Bu njëkk ba de kii lañ daan def sax, nuñ ko tuddee, di laaxu nëtëri.
Waaw, première mankañ bi fi nekkoon. Mankañ bi ñu ko waxee ngalax, xam ñu woon ngalax. Parce que Pout, mankañ yi presque ñoo fi jiitu ci tangu six comment. Six comment. Du ma wax tur bi. Waaye mankañ boobu bi ñu ko waxee ngalax, mu ne ah, laaxu nettari la. Ñoo ko may ngalax, jàngal ko ni ñuy defaree ngalax.
Kon yéen mankaañ maytu leen séeréer si, gis nga, xam nga lan la, maytu leen séeréer si, xamoo leen dugub dëgg la, xam nga ne ngalax ak laaxu nëtëri sore na.
Sore na, ah, loolu la de. Laaxu nëtëri de la ñu def woon ne moom la. Ñoo leen wan ni ñuy defaree ngalax. Te loolu kafuma ci. Mankaañ yaa ngi may dégg.
Ndeysaan, kontaan nañu bu baax a baax. Dégg ngeen li ñu jëlee fii ci kër Yaa Safi, ndeysaan, kontaan nañ bu baax. Gis ngeen ko, xale yaa ngi nii ànd ak njabootam gi, macha Allah, ñu accompagner ko ci liggéey bi. Lii la doom di jëriñ waajuram, Yàlla nañ ko def ay déwéni déwéni déwén ba kenn bañ a manqué. Kontaan nañ bu baax a baax. Lii mooy Sénégal, lii la ñu mag ñu baax ñi digal, waaye lii la seen waa jàngu bi digal. Ndax tey jii képp ku xewle rek sa morom demal la. Gis ngeen ko keroog bi nga xamante ñi ngi ubbi Masalikul, keroog suñu mbokk chrétien yi nga xam dañoo jege foofu, dañoo génn sax église bi, xajal jullit yeeg yëpp ñu ñëw toog foofu. Bu koor jotee ñu àndandoo ak ñoom di joxe ndogu. Yàlla dogal ren ñu bokk suñu koor, àndandoo ko, dundandoo ko, àndandoo bi ñu àndandoo ren koor ko. Loo ci yëg?
Vraiment kontaan laa ci yëg, parce que chrétien yi sax defal nañu kii ay ndogo fële à Dakar, ba wane woon nañu ko télé ne ñun ñëpp benn lañu. Yàlla xam naa dañu toog a toog ba presque Pâques ak Korité ñu ànd. Waaw, vraiment kontaan rek lañ ci gis.
Jërëjëf. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Kon nag dañuy daal di dem feneen rek, daal di seeti keneen rek ci gars yi. Waaye nag mankaañ yi, bàyyi leen laaxu nëtër gi, ngalax lañ leen sant, kenn santu leen nëtër yi. Loolu laa wax, acca ñu dem.
Ñun ñëpp ay mbokk lañu. Dialogue islamo-chrétien bi daal lañuy gën a faral di appliquer quoi. Parce que ñun ñëpp ay doom ndey lañu. Ñoo bokk dëkk bi, ñoo nekk te ñoo bokk dëkk bi. Ay doom ndey lañu.
Est-ce que yéen ni ngeen koy dundee, yéen catholique yi, ñoom jullit yi ñu ngi koy dundee noonu ak yéen?
Waaw, parce que tabaski bu jotee, ñoom fu ñu nekk dañuy sóoraale. Waaw, dinañ ku ci nekk da ngay sa morom li nga yor da nga koy séddoog sa morom.
Kon daal ñaaga, fi mu toll nii, bu ma yeboo ma ne li nga ngalaxoon yëpp bëri na, waaye lépp yóbbu ngeen ko kër jullit yi.
Waaw, waaw, sant Yàlla, waaw, sant Yàlla. Loolu la, loolu mooy lu baax quoi, mooy li nit war a def ci àddunaam, def lu baax. Waaw, parce que ñun ñëpp benn lañu, ah, man noonu laa ko gisee. Waaw, musuñu am kenn, musuñu am problème ak kenn. Da ngay dem boo, comme par exemple boo ñëwee Pout, am na dëkk yoo xamante ni catholique yeeg musulman yi du ñu laale. Mais Sénégal moom, yow di nga tooñ sax, jullit bi dina tooñ catholique bi sax ci kaf nii, mais dara, ñëpp lépp ci jàmm lañ koy defee. Mais ñun ñëpp tamit aussi dañuy nekk ci jàmm. Munoo xàmmee kii jullit la, munoo xàmmee kii catholique la. Waaw, ci dëkk Voilà, ci dëkkuwaay bu rafet rek.
Maanaam pays laïque la, pays laïque.
Waaw.
Woor gi nga xam ne wooroon ko jullit yeeg catholique yi, loo ci jàngat?
Waaw, koor gi moom, waaw, koor gi moom mooy mbirum Yàlla rek. Mooy mbirum Yàlla. Ñu bëri nag, gis nga, Yàlla moom moo bind àddunaam. Te nu ko neex la koy doxalee. Dem nañ ba toll ci moment bi, moom tamit mu won leen ni fii yéen ñëpp da ngeen war a joxante loxo. Man maa moom sama suuf, maa moom sama asamaan. Mu ne leen tey dinaa leen boole ngeen bokk benn weeru koor, ba ñenn ñi génn ci, ñenn ñi des ci. Moo lay won ni àdduna ñun ñëpp benn lañu. Ñun ñëpp benn lañu. Parce que tey jii ñun ñooy xaajatle suñu bopp, mais Yàlla xaajatle wuñu. Waaw.
Sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw, sama kàddu bu mujj, maa ngi gërëm waa Pout, di leen sant bu baax a baax. Waaw, di la gërëm yow Mbaye Ndiaye, yow sama gaayan nga. Yow moom dëgg bu wér sama waay nga. Waaw, say bagage saa yooyu tëgg nag di ma woy nag, bàyyil mbaam yi ngay woy.
Waaw, waaye maye goo ma mbaam de. Maye goo ma mbaam de.
Non, mbaam bi dinaa la jox benn bu ndaw. Waaw, benn bu ndaw laa la jox. Laadu mu mbaam.
Waaw, laadu.
Mooy mbaam.
Cey ñaaga sama waay la. Ndeysaan. Yaay boy. Ah, borom kër gaa ngi nekk. Yaay boy, ñu ngi lay nuyu.
Nañu Pout torop fële Njeeneen. Yàgg na. Ma ñaaga mi xale la.
Ngi koy gërëm mu yàgg te dund, parce que mag yi ñemoo lu Ñaaga di def, moom xale la. Ma lii pour ñëpp la, catholique ak musulman, pour ñëpp la, du pour kenn. Ñun ñoo ko bokk, dégg nga? Waaw, man maay ndekki bu ñaaw fii HLM. Waaw.
Tey nag doon nga ndekki bu rafet.
Déedéet.
Yaa ngi xëy jox ñëpp ndekki lu rafet, lii doon nga ndekki bu rafet.
Waaw, Caam, Caam.
Léegi nag xam lu ma bëgg a xam.
Waaw.
Séeréer yi ak joolaa yi dañ ne mankaañ yeeg njaago yi mënuñoo ngalax, seen ngalax neexul. Séeréer yi loolu la ñuy wax ak joolaa yi, loolu leen di tontu.
Ah, dañ ko mun a defa, gisoo Léonie mii moo koy defar ba mu neex. Ñaaga am na jabar. Eugénie mi jab jëkkëram. Mun nañu defar ngala. Waaw, moo tax mu ne.
Ban moo dàq, bu séeréer bi bu mankaañ?
Déedéet, mankaañ moo dàq.
Ah, kon looy wax séeréer seen ngalax neexul?
Du ma ko wax parce que xam nañu.
Ñoom dañ ne seen bos neexul.
Fa suñu bos neexul. Suñu bos mankaañ moo dàq bosu séeréer.
Sophie Thione dem nañ fa de, Sophie Thione nee na xamoo leen dara.
Ah, mu ne xamuñu dara. Moom xam na. Waaw, Sophie xam na. Waaw, Cécile xam na, Sophie xam na Cécile. Waaw.
Kontaan nañ ndeysaan. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi leen di fay.
C'est madame comment?
Madame Sami.
Madame Sami, kuy sa borom kër?
Ñaaga Sami.
Ñaaga Sami.
Ñi koy woowe xamee ko tamit ci turu Jano.
Ndeysaan.
Jano Sami.
Noo dundee ak Ñaaga?
Ah, dund bi moom dund bu neex laay dund ak moom.
Macha Allah.
Sant Yàlla rek. Di koy gërëm rek. Te Yàlla nañ fi Yàlla yàgg xaw ma.
Yàlla nañ fi Yàlla yàggal.
Waaw, Yàlla nañ fi Yàlla yàggal.
Njaboot gu barkeel.
Wolof yi nag soriwul moom.
Ah, loo dégg?
Ah.
Loo dégg? Léegi doo olof, lan nga?
Man mankaañ laa.
Làkkal mankaañ.
Ma làkk mankaañ.
Waaw.
Ah, mbaa olof yi nañu dégg.
Dinañ ko dégg, maa koy firi, làkkal ma firi ko. Làkkal ma firi ko.
Waaw, doy na nag.
Non, waxal mankaañ, dañoo bëgg Waaw.
nag. Mënuma sori nag.
Waaw, waxal ci mankaañ tuuti rek.
Aluma. Ah, wax dëgg fa Yàlla moom, ba ñaamba dokorem bu si aba. Ba ñaamba ñeexan na siba ci kakandal na ba ñaa. Ma ñaamba guddali fan lep ngo job na ba ñaa. Ngu ñoota ba bukun bo ba job. Ba bukun ba di ba sinkun kak na pu juk ba tama ba sin ba kanji ba tamanu. Ay la ji ba wulu ngu do ko win te pot bukul ko yuko ba ñaa. Waaw. Jeex na. Merci.
Foofu de toj na. Nee na kontaan nañ ci fête bi. Ñëpp def nañ ko ci jàmm, nañ ko fekk naka ni déwén. Ngalax gi pour jullit yi la, waaye du pour ñoom. Ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Loolu lañ juddu fekk mag ñi di ko dawal, kon ñoom it dañ koy dawal. Kontaan nañ ci ñëpp, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Loolu la wax ci mankaañ. Kon nag lii moo xewoon ci kër Ñaaga Sami. Nee naa leen gars yi ak Mbaye Ndiaye Fërërëw fi la mburu muy xoyom xoyomee. Topp ma yow ñu dem. Ay maanaam pour yéen la ngalax bi, pour yéen la wala pour ñi nga xamante ne seen mbokk dëkkandoo yi la?
Waaw, pour suñu dëkkandoo yi la, ndaxte ñoom bu ñu amee dañuy defaral bu ñu baax, ñu ni bu ñu waree ñu delloo leen seen teraanga.
Waaw. Li nga xamante ne mooy teraanga ji am ci diggante catholique bi ak jullit bi, nan nga ko dundee?
Ah, loolu macha Allah, au niveau des HLM moom macha Allah, bu nekkee bànneex doo xàmme catholique ak jullit, bu nekkee nakar xàmme woo chrétien, xàmme woo musulman, xale yépp ay mànkoo, di mag di ndaw ñépp ay mànkoo bokk. Waaw.
Kon daal loolu bëgg nga ci bu baax.
Macha Allah, bu nekkee nakar xale yëpp macha Allah dañuy teewe ba mu jeex, ànd ak borom nakar bi. Bu nekkee bànneex tamit ñoom it noonu la, bañ nañ ko ba dañuy def sa seen solidarité, def seen teg jox seen morom bi di ngénte ci HLM bi. Loolu la ñuy dund. Ànd nañu ànd bu baax, commencé ko ci suñu papa yi. Yàlla na suuf oyof seen kaw. Dara bu amee ñoom dañuy taxaw ci seen pa musulman yi. Waaw.
Yaay ba mos def chorale?
Waaw, chorale, ancienne choriste la.
Ñaata at nga ci def?
Ah, yàgg na de, yàgg naa chorale moom.
Est-ce que mën nga ma woyal benn woyu chorale?
Waaw.
Woyal ma benn ma xool.
Nabi ñu ya Bethléem, alléluia, Noël ci wumundu naasi na buka. Waaw, chorale ba mu neex.
Chorale yi nga def yëpp, ban jour moo la ci gën a am li la neex?
Mooy jour bi ñuy dem journée des chorales à Thiès. Yow yaa ñu daan tëggal, ñoo fa daan jël paie. Waaw, ak Thomas Diouf.
Looy ñaanal Thomas?
Boobu mooy gën a Thomas, maa ngi ko ñaanal gudd fan, wér gu yaram. Waaw, Thomas yàgg na suñu biir, xale yu bari ci kanamam lañu juddoo fii. Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, taxawal ko.
Télévision Pout TV nga xam ne tey dafa ñëw ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy seen événement bi, loolu leen di wax?
Ah, du lu di leen ne ci kanam a kanam rek, li ngeen ñëw nii tey mbégte la ci ñun.
Ñu am suñu feet ngeen ñëw. Loolu ñun kontaan nañ ci. Bàyyi na leen Yàlla mu tette leen. Waaw, kontaan nañu torop torop, bégte la. Waaw.
Léegi bi ma demee kër séeréer yeeg joolaa yi, dañ ne ñoom ñoo dàq ngalax mankaañ yeeg njaago yi. Ñoom loolu la ñuy wax, nee na njaago yi, mankaañ yi seen ngalax neexul, mënuñu. Léegi yow loo leen di tontu?
Waaw, ñoom ñoo mën. Noonu dañuy ñëw ñu jàngal ñu. Bu déwénee, waaw, dinaa dem jëlay cours si ñoom.
Ah, ñoom mère Safi Thiam, ñoom loolu dañ ne mënoo leen fayul.
Noonu la.
Doo fayu. Ñoom ñoo mun.
Def na suñu bos tamit neex na de. Gisuma bu séeréer yi nag.
Ñoom dañ ne, ñoom dañoo wax mu leer, dañ ne yéen mënoo leen, seen bos neexul, ñoom ñoo neexal ñoom.
Ñun ñoo leen dàq ngalax, séeréer dañoo mun ngalax. Séeréer cere rek la ñu xam. Cere.
Kan nga ko yóbbante ko ci séeréer?
Yow.
Ah déedéet, ñoom wax leen, ñoom man ba ma demee kër mère Safi, dem kër mère Fat Faye, ah, yaayu Paul Faye, dañ ne yéen mënoo leen. Waaw, dañ ne mënoo leen.
Ñun mun nañu, ñoom ñoo mënul dara.
Kan moo mënul ci ñoom ñaar?
Taa Sofi munul. Yaayu Claire Faye munul.
Safi nee na yéen laaxu nëtër ngeen xam. Sa kàddu gu mujj lan la?
Ah, noonu la rek, noonu la, lépp benn la. Yàlla nañ ko teewe déwén yu bare bare bare, ñu wér te wérle, fekk njëriñ njaboot bépp, waaw.
Ah, jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, Mama Anos, di la ñaanal Yàlla yow tamit nga dund ba njaboot di la aw. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Lii lañ fi jël see woon. Léegi nag duñ def lu dul dem rek gën a xool gars yi fu ñu toll ci affaire rek, daal di ànd ak yéen. Nee naa leen Pout TV rek fi la mburu muy xoyom xoyome. Kii mooy Mbaye Ndiaye Fara Raw.
Ngalax yi dañ koy defar pour jox ko nit ñi, dëkkandoor yeeg am di jàmm yi, moo tax ñu defar ngalax bi.
Dëkkandoo yi, am di jàmm yi, ñan la? Catholique yi la wala jullit yi?
Musulman yi la, ñoom lañ koy jox, partagé waale tam ak suñu moroomu catholique yi ñoom.
Ren ñu gis ne da ngeen a bokk ak jullit yi benn weeru koor, kontaan nga ci wala kontaan nga ci?
Ah, kontaan naa ci, ndax sant Yàlla rek. Nañ mës a dem ba bokk jour bu ñuy woorandoo, ñoom ñu njëkk a woori ci jàmm ak salaam. Waaw. Jërëjëf rek, ndax lii ko bu dul loon moom tey mën naa ne du am. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax li mu def nii lu rafet la, rafetlu naa ko trop. Yàlla bàyyi ko ba ci kanam, mu dund ak ñun ba ci kanam, gunge ñu ba ci kanam a kanam toog, waaw, incha Allah.
Borom kër gi sa lan la?
Sama papa la.
Papa, en tant que doom, loo koy ñaanal?
Maa ngi koy ñaanal wér gu yaram, gudd fan, mu fekke suñu njëriñ, gunge ñu ba ci kanam, waaw.
Sa kàddu gu mujj ci askan wi, lan nga leen di ñaanal ci fête bi?
Fête bi maa ngi leen di ñaanal Yàlla fête bi passé ci jàmm. Waaw, ku ci nekk loo ñaan Yàlla, Yàlla na la ko Yàlla may, ñëpp nekk ci jàmm. Waaw, Yàlla nañu Yàlla jàppale daal, ca kaw ca kanam rek.
Fii kër Mankaañ la wala kër Njaago?
Kër Mankaañ la, waaw.
Est-ce que dégg nga séeréer seeg joolaay liñ ma yóbbante?
Lan lañ la yóbbante?
Nee nañu ñoom yéen Mankaañ yeeg Njaago yi xamoo leen dara, mënoo leen a ngalax, ñoom ñoo leen dàqale ngalax. Léegi yow loolu lan nga ciy tontu?
Séeréer si. Ñun Mankaañ yi dañoo leen dàkk ngalax. Ndax ñun ngalax buñ ko defee ñoom ñoo ñuy wër, ndax ngalax suñu yëf la, du yëfu Njaago.
Ma foog ne séeréer pour séeréer moo xam dugub.
Séeréer bu xamee dugub, mais ngalax ñun la ko Yàlla jagleel, ñun ñoo moom ngalax.
Ñoom seen bos neexul.
Suñu bos neexul, suñu bos a dàq.
Am nga xaritu séeréer?
Man, non, non.
Xaritu Njaago?
Xaritu Njaago, déedéet.
Amoo xaritu joolaa?
Joolaa, waaw.
Loo koy wax ñoom joolaay, comme que ñoom nee nañ xamu leen dara, sa xarit boobu loo koy wax?
Sama xarit boobu dama koy naan mu dem toog, ndax ñun bu ñu xamuloon dara, ngalax du am.
Tudd?
Rose la tudd. Jaata.
Fu mu dëkk?
Sébi. Waaw.
Amoo xaritu joolaa fii Pout?
Ah, xaritu joolaa fii Pout? Am na, déedéet.
Rose moom dina la dégg na, ndax lii day dem YouTube. Rose mi nga wax, sa xarit boobu nga wax, dina dégg li nga wax, ndax lii day dem YouTube, àdduna da koy seetaan. Ba ñu nekk Europe dañuy tàppe Pout TV fekk ka fa, ñu ne ah, jàpp leen Tezo nga ne ak Mbaye Ndiaye Fara Raw. Léegi télévision Pout TV, lan nga leen di wax?
Maa ngi leen naan gàcce gaalaama, ndax li ñu def rafet na torop. Mënoon nañ la cee bañ a fekk, mais li ñu def, seen liggéey rafet na torop. Ñu ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam. Waaw, liggéey bi jaar yoon, ñu dund ba ci kanam daal. Waaw.
Kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Kon yéen mbokki télévision Pout TV, mbokki téléspectateurs yi, yéen waa diaspora beeg yëpp, nee naa leen fii la mburu muy xoyom xoyomee, ndax télévision boo ko yoree da ngay matale, da ngay ànd ak ñëpp, bañ a xool ka ngay seetee ka nga dul seeti. Ñun lépp luy événement di actualité, nee nañ leen dinañ leen ko jëlal, tegal leen ko ci télé bi, waaye dugal ko ci biir internet bi, ba ñi nga xamante ne ñooy suñu doomu dëkk yi nekk si biti mën a toog di ko seetaan, xam ne seen dëkk fii la toll. Man Mbaye Ndiaye Fara Raw, maa ngi sant bu baax a baax, di sant le directeur de la télévision, monsieur Demba Diaw, waaye di sant tamit sama ki nga xamante mooy sama gaynde caméraman yi. Nee naa leen nañ bàyyi wax jinne caméraman, ndax jinne du gis gaynde. Soo ànd ak jinne dem ci àll ba, gaynde ga fàdd leen, waaye man ay gaynde caméraman laa yor, rawatina sama super cof bi di Ousseynou Diaw, ndeysaan, xale bi nga xamante ne mooy def buzz, lu mu filmé lu baaxul. Dama leen ne yéen yeneen télé yi, xaar leen ñu, ñu ngi ñëw de. Ñun waa Pout TV rek dawuñu saala ndeer. Fii Mbaye Ndiaye Fara Raw moo fi nekk, ànd ak gaynde caméramanam. Gis ngeen li ma leen toppal, circle bi ma def, lépp loo xamante ne ngalax la, moo xam mankaañ, moo xam njaago, moo xam joola, moo xam séeréer, moo xam lu mu doon ngay catholique rek, dem naa sa biir kër, fekk la fa ak sa famille, say am di jàmm ak ñëpp, jël ko. Lii mooy actualité bi. Li des mooy fas yéene dem jël li nga xamante ne mooy mees bi, ndax ñoom dañoo nekkoon ci carême, maanaam mooy woor ba nga xamante ne weeru koor wi jeex na ci ñoom, muy 40 jours, ñu war a def seen fête comme ñun ni ñuy defee korité. Léegi ni ñu war a dem jël julli bi nga xam ne moom la ñuy julli ca mees ba, comme ñun niñ koy defee bu suñ korité jotee. Kon dama ne télé warul bàyyi dara ak Pout TV rek, lépp lu waay soxla boo ñu wooyee ñu ñëw. Di wax ne gars yi aussi spécial ndogu yaa ngi daw ci li nga xamante ne mooy télévision Pout TV. Képp ko soxla, woo ma ci sama numéro bii ñu lay woowee, muy ñu leen di jox du moins, muy 77 858 07 04, 77 858 07 04. Boo ci wootee nga soxla ndogu, ñu ñëw ak télé bi jëlal la spécial ndogu, ndeysaan, wane ko àdduna seetaan ko, ñëpp kontaan ci, bëgg ci. Loolu mooy li nga xamante ne ni moom la ñuy dox ci ndigalu ki nga xam ne mooy directeur bi. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaye di gërëm le nouveau maire de la commune de Pout, monsieur Malick Ndiaye, ñu ngi koy béggee moom tamit, di ko ñaanal Yàlla, yéen bi Yàlla na oyof ci barke yonent bi. Abbé yi ñu ngi leen di béggee, di leen ñaanal Yàlla, jàngu yi ngeen jiite Yàlla na ngeen ko yàgg jiite. Di ñaanal tamit ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk imaam yeeg xalif généraux yeeg ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëf, ndax Sénégal moo toll noonu, pays laïque la, musulman, chrétien, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ñu sàkk ñun ñëpp. Kon lii la woon tey jii ci seen émission bi nga xamante ne mooy spécial ngalax gi, Pâques bi. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, ba beneen yoon ci beneen heure rek, heure bu ngeen ko bëggee rek nga ma ànd ak sama gaynde gi, ñu ànd rek jëlal leen li nga xam ne moom ngeen bëgg, bawuñu dara. Kon loolu la woon fii ci Pout TV. Sant nañ, gërëm nañ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jaa ngeen jëf.